Nit ñi du leen fay ay millions ñu dem tegle seen tànk, ay nit di génn di leen waxal. Loolu c'est révolu, loolu c'est fini. Seen génn gu bëri gii nañ ko fa téye, seen disponibilité bi am 3 fan 4 fan yi nañ ko maintenir. Kenn mënu leen am ci plateau, ñoom ñëpp nag laa, sans exception.
Les alliés.
Waaw, kenn mënu leen am ci plateau. Yow xam nga dara, da ngay organiser débat, mais fan yi ñoom ñëpp a ngi ci plateau yi di wax rek, parce que jàpp nañu ku génnul wax Ousmane na apporté woo ko sa soutien, moo tax ñoom ñëpp ñu daw génn wax. Nañ ko fa téye rek nag, cadence bi baax na, nañ ko fa téye. Kenn du leen waxal. Fan yi ay dimanche ak gis ñëpp a ngi génn, te pourtant il y a 2 semaines plateau yi dama doon am problème mu invité.
Ak clan bi.
Ku jàpp Ku jàpp nag ni yow da nga toog sa bureau fayee ko ay millions, sa métier ay nit di la ko defal, yaa ngi nax sa bopp de.
ñu koy suuxat.
En tout cas man de je le ferai pas, man moom du ma ko def.
Amaa ñuy installé clan bi rek.
Bon, xam nga clan bi nag c'est relatif, bugguma ci taxaw trop. Bugguma ci taxaw trop parce que xaw ma lan la Ousmane Sonko bëgg wax, te man buggumay tooñ nit. Yan données la Ousmane yor bay wax waxu clan ak ñan la ci nam? Déjà amalgame bu bëri am na ci Touba bi. Donc moo tax man la yooyu ba xam nga man damay dem ak prudence ci yooyu daal. Mais dama la waxoon na la parti au pouvoir, parti bu accéder au pouvoir, nit ñi commencé am ambition, seeni jikko feeñ, pexe feeñ, loolu mënul ñàkk. Léegi nag gis nga li xew nii. C'est pas désolant bu mu tax patriote bi daan teg xaalis di génn di xeex.
Justement.
Di def lu nekk.
Mel ni kat dañ leen refroidir.
Buñ leen Buñ leen refroidir de.
Mën na leen refroidir.
Li xew nii yëpp c'est purement humain. Yàlla may ko sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dëddoo. L'islam ci lii lañ newoon. Pexe ut nguur, kàmbal clan moo indi chiite ak sunnite bi.
Sunnite.
L'islam a gën a màgg Pastef te am nay clan. C'est humain de li am nii. Maa xaaral ma pexe tee Jomaay ci palais bi, ndax feeg mi ngi ci palais bi maa ngi fa. Xaaral ma pexe Jomaay nekk candidat, ndax Ousmane bu ñëwee damay génn palais bi. Looloo amoon ci l'islam, te l'islam a gën a màgg Pastef. Ginnaaw boo waxee li doxul, wax leen nag na leen ni lii bu mu tax ñu tas yaakaar. L'islam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina yii rek a ci am, te terewul tey on est 1 milliard et quelques de musulmans à travers le monde. Su lii doon delloo mbir kanam wala ginnaaw, l'islam du agsi fii, te l'islam agsi na fii, te l'islam moo ëppoon clan. À part Aboubacar, saxaaba yëpp dañ leen a rey.
Billaahi, Omar.
Omar ci mosquée yonent bi lañ ko fekk jam. Ousmane ren Aliou rey.
Man fekk ci biir rendi ko.
Maanaam saxaaba yëpp dañ leen a rey. Ñan ñoo leen rey? Ay soi-disant jullit. Moo tax Omar daraan ñaan na yàlla na ma Yàlla may shahid ci dëkk yonent bi. Du su ko waxee doom ji na ko bàyyi te ngaa seet li ngay wax. Shahid mooy dee ci loxoy noonu biir dëkk yonent. Dëkk yonent ku la fi rey ku dul koo xam ne yéefar la, mu ne ko Yàlla mën na loolu. Ndeke am na ab naat féq bu koy waajal fajar ga. Waaw, léegi bu dee lislaam moo jaxasoo bi yonent dëddoo, yonent gën Sonko fuuf, kenn seenu ko ci ay may ci lépp. Mbooloo muccuñ ci lii. Waa ndax mbooloom Sonko mën na mucc ci lii?
Wax ji mooy nu ñu koy gérer.
Voilà, man nii laay analyser. Man bu mbir ñëwee damay jël ci contexte, teg jàngat, indi l'islam, indi teg jàngat, xam ne ñey démb a gën ñooñ tey yi, te terewul dund nañ lu raw lii.
Nu ñu koy gérer.
Ok, loolu la Ousmane Sonko lancé.
Mooy.
Opération sauver le président Diomaye du système. Ousmane keroog génnul wax pour attaquer Diomaye de, génnul pour xalab ko de, contrairement ak lu ñu bëri foog. Dafa génn wax pour joyantewaat yoon bi. Sauvons le président Diomaye, loolooy quintessence su discours Ousmane.
Et noonu koy sauver.
Sa rappeler idéal bi nga xam ne moo leen fal, fàttaliku ko mbooloo boobu ma lay wax ña jóge woon Parcelle doxee ba cité kër góor gi.
Bisu jeudi bañ génn.
Fàttaliku ko ñi doon génn ci gatsa gatsa gi, ndaw yooyu.
Fàttali ko les amputés, fàttali ko waa diaspora ci fundraising bi, ci jël métro, traverser des kilomètres pour veiller seulement à ce que maanaam scrutin de vote bi déroulé wu normalement. Loolu bu amee rek, ñu fàttalikuwaat li leen tax a jóg. Buñ fàttalikoo li leen tax a jóg ak li leen indi rek, dinañ ko réussir.
Ñi ngay wax ni ñoom ñoo nekk ci système bi tey renseigner peut-être ña fi woon Ña fi woon.
Merci, le rappel.
Waaw, ñi nga xam te ne da jàpp ngeen ni ñoo nekk jamono jii bëgg ko téye moom, te ngeen koy woowee système bi, te ñuy liggéeyal ña fi woon. Te Ousmane Sonko ci ay waxam bu wax ni seen yéene mooy jëlee ko fi moom pour jàkkaarloog président de la République. Ñooñu, tout le temps damay dégg sa kàddu nga naan wuy raxas bi dafa des, il faut que ñu raxas.
Xam nga lu tax loolu?
Nan lañ, waaw, ñooñu nu ngeen def ba identifier leen déjà?
Non.
Ba jëlee leen ci loxo yi président de la République.
Xam nga, opposition bi benn but la ñu am, mooy wa jë waddal nguuru Jomaay. Mais nguuru Jomaay dafa am lu koy préserver, dafa am gardien, mooy Ousmane Sonko. Pour accéder à Diomaye, il faut éliminer Sonko. Pour éliminer Sonko, dañ koy jéem a fragiliser. Loolu la opposition bi nekk di def. Sonko mooy verrou bi nga xam ne bu sotee nga mun a accéder ci Diomaye. Moom la gars yi nekk di jéem a soteloo. Mais bu kenn foog ne opposition bi dañoo bëgg Diomaye, xaajuñ ko ba di ko bëgg, dañ ko ñemewul. Dafa am lu ko protéger, article 80 yooyu. Bu ko Ousmane amoon it duñ ko ñeme. Looloo tax ñemewuñu wax li ñuy wax Ousmane, wax ko Diomaye. Mais xola, ñoom ñaar lañ gën a bañ. Da ngay laajte kan lañ ci gën a bañ. Léegi pour accéder à Diomaye, il faut passer par Sonko, ndax Sonko mooy première force politique gu Diomaye. Te fekk Sonko mi ngi fi, day veiller au grain ci li nga xam ne mooy Diomaye. Donc si Sonko est fort, Diomaye est en parfaite sécurité. Si Sonko est faible, Diomaye est vulnérable.
Kon il faut renforcer Sonko.
Waaw, pour sécuriser le pouvoir.
Loolu lan la? Réforme la yi président doon junj la.
Waaye décret nga Waaye décret nga naan ma réforme.
C'est le moment.
Man loolu Dafa yéex sax.
Décret wu lan? Décret Yokku lan ci ay kii, pouvoir.
Les attributions du premier ministre. Waaw, fekk Ousmane a ngi fort, Diomaye sera en sécurité. Fekk Ousmane a ngi faible, Diomaye sera vulnérable. Lii la yëf yi bu la kenn.
Mooy li mu naan nañ ma bàyyi ma gouverne.
Gars yi affaibliruñu Ousmane pour après ñëw caresser Diomaye de. Ko foog yaa jeeral opposition bi, Diomaye rek lañ mënuñ ko gis. Et la preuve, bi muy dooroo falu, gis ngeen liñ doon wax. Jàpp nañ ni kii amul benn lu mu leen ëppale ba war a mën a nekk président seen kaw. Mais ñemewuñ ko. Buñ ko songee, Ousmane ñëw. Gisoo campagne ba biñ bi attaqué bëri, Ousmane daf ko ne dérouler sa programme.
Waaw, bàyyi ma ak ñoom.
Gis nga, dérouler sa programme, yow waxal xam-xam te ba ma ak ñoom, man ak ñoom xamante ne loolu nag lañ bëggul. Ousmane moomu ki dérange, nañ ko éliminer.